Thierno Thioune bu parti Rewmi, nekk secrétaire administratif adjoint bu parti bi.
Voilà, tey ngeen amal am ndaje, ndax mën nga dellu soit ci solos ndaje mi?
Waaw, solos ndaje bi tey, li ko sabab mooy assemblée générale la woon daal, ci kilifteefu kilifa parti bi ci au niveau de Touba, muy le coordonnateur communal monsieur Mafari Ndiaye. Responsable yëpp teewoon fa, jeunesse bi ñëpp teew fa, pour ñu waxtaan ci xool nan la ñuy organiser suñu parti. Ci kaw organisation boobu nag, tabb nañ fa ki nga xam ne nii ñëpp d'accord nañ ci à l'unanimité pour que mu jiite ndaw ñi, jigi de même que soxna yi, jigéen ñi aussi ka leen di jiite. Créé nañ fa suñu bureau, lépp aussi ñu ànd déggoo ko, ndax ñun parti Réew Mi parti démocratique la, ñun démocratie moo fa am. Ñu commencé ko ci bisimilah, jeexal ko aussi ci alhamdulilahi rabil alamin. Consensus am, amul pëccaxoo, amul dara, ñëpp ànd ci lépp. Léegi nag, ginnaaw loolu, buñ paree dañ koy tënk ci ab kayit mu nekk procès verbal. Ñu war koo envoyé secrétariat national pour xamal le président Idrissa Seck que ñun ñii lañ fas yéene doxee au niveau de Touba.
Voilà, ndaje moomu dafay wane ne parti bi amoon na ay jafe-jafe, maanaam amoon na ak réero wala boog dese woon na organiser bu baax.
Waaw, parti, xam nga parti politique boo gis rek, jafe-jafe mënu cee ñàkk. Même kër yi sax day am ay jafe-jafe. Jafe-jafe moom mënta ñàkk, rawatina nag parti politique nga xam association la. Ab association nag, ku ne ma ngi fa, kii day ñëwee ne kii, donc jafe-jafe mënta ñàkk. Mais nag ñun Yàlla suturaal nañu ba suñu parti bi, wax dëgg Yàlla, ak jafe-jafe bu mënta am. Fi mu ne nii gis nañ ne parti bi mi ngi dox la ñuy wax, mais ci seeni biir discours sax da ngay dégg ñu naan: "Man nekkuma ak président Idrissa Seck, nekkuma ak parti bi, man diw laa àndal ak nangam." Xam nga kon kooku politique, kooku xamul fu muy taxawee. Te nit nag, wax dëgg Yàlla, bu fekkee da ngay fecc te xamoo yan tànk ngay kiyee ak nooy commencé. Donc yooyu moom duñ ko jox, joxuñ ko daal solo.
Voilà, lan mooy ëllëgu parti bi ginnaaw local yi ñu génn, ñu dëdmal ay élection législative yi? Lan mooy ëllëgu parti beeg taxawaay bi ngeen ci fas yéene amee?
Waaw, ëllëgu parti bi mooy ñëpp xam nañ ne ñi ngi jëm nii ci ay jongante, muy ay élection législative. Ñu bëgg, comme niñ ko defee woon ci élection locale yi, ànd ko ak coalition bi muy Benno Bokk Yaakaar, xaacandoo dóorandoo ba Yàlla defal ñu ci lu kawe suñu njort, am ci ndam goo xam daal dina leer ñëpp. Touba bëri ay député yoo xam ne nii ci biir Benno Bokk Yaakaar. Donc daal loolu mooy kii bi. Te aussi liggéey bi ñu ngi liggéey, liggéey bu am solo tamit fi mu ne nii, mooy fexe ba massifier parti bi. Ci loolu lañ ne, ndax ku wax politique wax addition. Politique moom da nga war di yokk, te ku yokkul ku ne wàññi. Donc daal ñu ngi ci loolu, fexe yokk parti bi, gën a bon, comme ni nga ko waxee sànq ci sa laaj, ñi nga xam ne dañoo mer aussi, fexe leen andi, gën a massifier, gën a yaatal, ba jongante yi ñu jëm muy élection législative yi, ñu am ci ndaw ndam koo xam ne dina kawe suñu njort, ak jéem a jëmale tamit kii bi ba élection présidentielle 2024.
Voilà, ngir jeexal, lan ngay wax militants yi?
Waaw, militants yi, li may wax mooy gën a suudewu, gën a nekk benn, ñun ñëpp ñu jéem a œuvrer rek pour le parti et l'intérêt du parti.